Délégation bu mag jóge ci Baye Fall yi dem ambassadrice bu France nekk fii ci Sénégal daal di leen dalal, muy Christine Fages. Mu nekk waxtaan wu am solo boo xam ne daanaka ci ngoon gi yëpp ñoom ñu tëju di waxtaan. Naka noonu la def tëjoog sëñ Cheikh Bintou Fall, lépp rek ngir waxtaane ki nga xam ne mooy taawu maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Fallilou Fall, ma nga xam ne nag moom moo desoon ca guerre 14-18 ba. Ci loolu nag ñu waxtaane lu bëree bëri ci diggante France ak réewu Afrique yi, naka noonu waajtaay bi nga xam ne moom la ñuy def saa su ne di ko amal foofu ca Paris. Baye Fall yi di dox fa nga xam ne moo nekk ca mbedd yi, yor ay xiin di yëkkati baatu laa ilaaha illallaah ngir fàttali lii di soldat inconnu. Ca ngoon sa ñu daal di dem teg lii nga xam ne moo nekk fleur ca Arc de Triomphe ngir fàttaliku leen ku ci mel ni sëñ Fallou Fall ak Serigne Ahmed Sy, taawu El Hadji Malick Sy. Waxtaane nañ tamit diggante France ak Sénégal, naka noonu maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu dem jëflanteeg ñoom, rawatina ak Serigne Touba ñi nga xam ñoo nekk tubaab bi ba liggéeyam daal di feeñ. Ci loolu nag xalif général bu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar daal di wax nag ne France mënut a jóge ci réew mi ci taarix, ndax nag ni nga xam noonu la diggante daal di yàggee. Waxtaane na nag ab musée bu ñu fas yéenee taxawal ngir Serigne Fallou Fall. Musée boobu nag li koy tax a jóg moo nekk daat ci def bépp jumtukaay ci ñaari guerre mondiale yi, ñi nga xam ne jotoon nañ faa dem daat fay des ak ñi nga xam ne jot nañoo ñibbisi. Ci loolu nag bëccëg boobu nga xam ne ñu ngi koy amal foofu ca France te Serigne Cheikh Fall Khady Gueye jiite association ba, waaye magam bi di Serigne Cheikh Bintou Fall moom nag li mu bëgg jamono ji moom moo nekk nag dox tànku jàmm ci diggante France ak réewu Afrique yi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci AES, nga xam ne bokk na ci Burkina, Mali ak lii di Niger. Nag moom it bëgg na njëkkee fi nga xam ne sax moom moo nekk ci Sénégal waxtaan ak ñoom. Xax Serigne Cheikh Bintou Fall moom la ñu nommé li nga xam ne moo nekk ambassadeur de la paix te waa Nations Unies daal di koy def. Loolu nag at bi la weesu la ca France. Kon waxtaan woowu nag nekkoon lu am solo diggante ambassadrice bu France fii ci Sénégal ak Baye Fall yi, ñu dalaloon leen dalal bu mucc ayib ak délégation bu rëy.